أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Mbokk jullit yi, Alqur'anul Karim, ku ne rek war naa jéem ci kem kattanam ngir man ci dara. Seetul at, seetul jot, seetul lenn. Ku ne rek na fexe jéem ca dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kii nga xam ne daa jàng Alquran njàngin mu nose, mu ne kooku moom dañuy yëkkati darajaam ca malaaka ya. Waaye ki nga xam ne nag jàngam jafe na, day ijj di boole yu taati u fii, léeg-léeg mu juum ijju boole soga man, mu ne kooku ñaari yool lañ koy fay: yoolug bëgg a jàng ak yoolug coono gi muy daj ngir man koo jàng. Te Borom bi subhanahu wa taala def ñu garantil ne boo bëggee rek man. Mu ne ndaxte de koo yombal: wa laqad yassarna alqur'ana li dhikr fa hal min mudakkir. Mu ne Qur'an bi dama koo yombal, dama koo yombal ngir ku ko bugg a jàng rek man koo jàng, ndax am na ku waaj. Kon Qur'an jubluwaay la, jëmuwaay la, barke la, ubbeeku la, day dox diggante nit ki koy jàng ak i noonam, rawatina bu fekkee ne ay yéeféer nañu wala ñu koy fexeel. Kon loolu rek doyoon na. Balaa ngay xëy foog nga jàng Alquranul Karim, balaa ngay tëdd foog nga jàng Alquranul Karim. La ma ca jublu mooy na nga am wirdun qur'ani fii kulli yawm, na am lu tuuti looy jàng Alquran ci bés bu ne, ndaxte Borom bi leeral nañu: wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yuminuuna bil axirati hijaban mastura. Looloo gën a dëgër njabar, moo gën a dëgër tuuru, moo gën a dëgër lépp loo xam ne dañ koy def, xëy di tuur ndox, xëy di laal lii, xëy di yuurndu koy dajel. Borom bi subhanahu wa taala mu ne jàngal Alquran, soo jàngee Alquran rek ma def kiiraay sa diggante ak ku gëmul Yàlla. Kon Yàlla la ñuy ñaan, yal nañu barkeel ci barke Quran, yal nañu sàmm ci càmmte fu Quran, yal nañu xemem loo Quran dugal ci suñuy xol. Amina ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.